Jàmm seen émission préférée Max Lamb, di ci fas yéene àndal ak le grand chroniqueur de lutte Max Mbargane. Tey nag ñu ñëw ci édition spéciale Papa Sow ak Siteu. Père Max, di la nuyu, di la ziar, di la wax félicitation ndax sa mbër am na ndam.
Mais jërëjëf Pa Ibrahima, ñu ngi lay kontaane rek. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi, di sargal ñëpp nag, di féliciter sama mbër, di encourager Papa Sow. Waxoon naa ko ci sunu réunion yeeg CNG, waxoon naa ko ak yow it ci émission bi ñu def fii, ni réussite bi du bëre daan rek wala daanu. Ñaari mbër yi daanaka contrat leen téye 4 ans, ñu bëri woon mu avorté. Moo tax bii même CNG da cay jël ay matukaay, jël ay badge jox ko camp yi, maanaam 20 lutteurs yi fa doon bëri yëpp, ku ci ne jox la ay badge, ñi toog ci côté A, ñi toog ci côté B, ngir événement bi réussir. Parce que pour ñoom dañ ne amuñu matukaay wala fulla ju mën a tax ñu organiser événement bi mu jàll. Moo tax CNG da cay ànd ak promoteur bi, staffu ñaari mbër yi jàpp ci ba fête bi jeex ci jàmm. Loo ci mënti dégg nag, ñi ngi félicité ki gagné, di encourager ki nga xamante ni moo ñàkk. Bëri nag noonu lay demee, félicitation lay doon rek wala ak di courage.
Ku jàpp loolu doo sonn. Te dañuy ñëw nag spécial Papa Sow Siteu. Dañ koy tàmbalee nag ak dugg si ñaari mbër yi. Ba ñaari mbër yi dugg si nañ, gis nañ nga am benn altercation ak policier yi. Lan moo waral loolu noonu?
Waaw, li ko waral mooy, xam nga, dama toog ci porte bi. Nombre bi ñu mayoon, ma gis ñu am beneen surplus bu ci topp. Ci côté Papa Sow, ñoom ñoo njëkk a dugg si. Ba ma ñëwee, gis naa ne lañu CNG mayoon muy 15 accompagnants yi ak mbër mi ak coach bi muy 17. Gis naa ne ñoom bi loolu rombee, am na leneen lu ci topp dugg, te dañ leen a bàyyi ñu dugg. Ñun ñu defal ñu lu mel noonu, mais bu ñëwee ba yegg si nag ci bunt bi, alkaati yi ne ñoom duñu dugg, def ak ñun confrontation, te duñ ko nangu nag. Te làmb loo ci mënti dégg, da ngay sàmm nag lépp nag li nga war a def, loo xam ne sa matukaay la, nga jël say matukaay. Ma ne leen nag promoteurs yi ñoom ñoo tëgg làmb ci. Kon effectif bi ngi leen bàyyi ñu dugg, et puis mënuñu dem fële, superviseurs yi dugal ñu ak gendarmerie ak police. Ñu ñëw ba ci bunt bi nu war a duggee, ne leen nii lañ duggee, police yéen fekk ci bunt bi nga war a am yegg si ci biir làmb ji, ne ñu loolu du am. Ma ne la nag dañuy dugg force. Loolu moo waral coow li ci amoon. May leen man injustice du ma ko nangu. Ci lañ fa jàppante, mais waa CNG ñëw ak superviseurs yi, parce que police mën na ñëw yor wàllu sécurité, mais porte ak entrée bi bëri war a dugg, superviseurs yi ñoo koy gérer, ñooy wax diw mooy dugg, diw du dugg. Boo ñëwee nag bëgg cee boole lu ci bokkul, ñoom ñu woo police ne la jógeel fële. Mais élément police ñëw nañu, ñoom duñu dugg, bëgg ñu imposer force, ñooy la nag loolu mënul ne. Loolu moo waral coow li amoon suñu diggante, mais finalement mujj nañu trouver terrain d'entente. Gis naa ci ñoom policier boo xamante ne nii seen chef bi nee na ma: "Père, dalal." Ma ne ko nag làmb njëkku nañu dugg, ñu génne suñuy élément, te ñoom côté A la Siteu moom, kon nañ bàyyi mu dem toog fa. Mais bu ñu bëggee génne, ñoom ñu defa jaar, te ñoom ñooy organiser. Mais policiers yi am na ci ñeneen ñu léegi ñi sol gilet yi di organiser fii ba baa Siteu di ñëw, duñ nangu côté A bi kenn jaar fa, ndax yéen lañ ko réserver. Maanaam daal tiraillement amoon na, mais finalement solution bu
Mais magie organisation bi démb dafa mel ni waa Jima réussir nañ ko.
Waaw.
Organisation bi côté sécurité, démb gis nañ waa Jàmbaar Wrestling Academy réussir nañ ko.
Waaw, parce que mën nga ne réussir nañ ko, mais da ngay wax rek autorité yi, parce que li mu laaj ci ay éléments, dañ koo indi lu ko ëpp lañ ko laaj ci élément, moom fayu ko. Te nag waxoon na ko ci réunion bi def ak CNG. Parce que bi mu xalaat ne daa indi 1000 éléments, dañ ko ne loolu rek nga xalaat, mais ñun buñ mënee indee 2000 ba 3000, waxuma sax ñi ne ci gox yi fi ñuy déparé mbër yeeg yëpp pour sécurité am. Ndax nag bul fàtte ne sécurité nit ñi ci loxo état bi la ne. Moo tax fas yi ñëw nañu, gendarmerie ñëw nañu, police yi ñëw nañu, sapeur, mën a dara desul. Lépp lu ñu war a def rek pour ba mën a aar doomu aadama yi, indi nañ ko. Ndax bële avorté woon moo taxoon, mais daal jël nañ matukaay yëpp.
Bi nga tuddee léegi même ci coow li ñu am ak police, même ci biir làmb ji, biñ demee ba war a def dernière butéel yi, mujj nañ am ak coow ci ñoom, ndax ñun côté bi Siteu ne dañ fa rangay ne alkaati yi, côté bi Papa Sow de ñu bàyyi kum neex dugg. Franc dugg na sotti biteel, te moment boobu mbër waru faa dugg. Am na ñeneen ñu fa dugg, te loolu nag yooyu lañ doon bañ. Ma ne leen yéen a ngi taxaw ne bu kenn dugg, mel ni rek dañ leen waa kër Siteu day ñëw pour yàq. Loolu lañ d'accordul. Mais foofu ba tey mujj nañu waxtaan ba solution am, ñu mën a continuer làmb ji jeex ci jàmm. Yooyu nag, mais ñoom ci ay consignes rek la ñuy jot. Léeg-léeg boo ci amee lu la naqari, nga dem ci seen chef yi waxtaan ak ñoom, ndax xam ne lii làmb la. Beneen bi ki organisé bii dafa particulier, ndax ñoom seen écurie ñoo doon tëgg làmb ji. Yow it nag say matukaay yëpp da nga koy jël ba duñ la mën a yoxoo ci wàllu mystique. Loolu moo fa am ba finalement lépp jeex na ci jàmm. Te it nag ku warta dugg duggoo, ñi war a dugg ñoo dugg, làmb ji am ci jàmm. Mais daal ci wàllu sécurité, promoteur bi Mansour Ba, macha Allah, li mu diggee woon ak ñëpp def na ko.
Waa père, ñu ñëw si préparation, maanaam ba ñaari mbër yi touché. Lan nga gis?
Waaw, dama gis Papa Sow moo njëkk a tuus. Ba mu tuusee, bàyyi dem ba xoqatal duma ndënd yi mu sàllar ñu ko. Public bi mu ànd ak yuux. Mu tuus lu yàgg ba wane ne man waaj naa. Xam nga fecc condition moo koy def. Mais gis nañ confiance bi muy dégagé, wane ne liggéey na, mi ngi rassuré ay supporters am. Naan leen affaire bi du yéen, man la. Li ma war yëpp danaa ko def. Tuus na tuus mu yàgg, tuus na tuus mu neex, wane boppam, wane ne maa ngi fi. Yëngal leen ci kaw rek, ci suuf maa koy gérer. Siteu nag moom beneen affaire la moom. Am na bàkk yuñ koy bàkk naan ñun Siteu la ñu bëgg. Di ko wayal mu ànd en mouvement, ndax ñi ci kaw dañuy coordonné ak jiili.
Jili.
Waaw, mu doon benn ambiance boo xamante ne xam nga làmb, sport bi lu tuuti la ci. Culture bi moo ëpp ak cosaan li moo gën a yaatu. Am na ci ñoo xamante ni moo tax bi ñu jéggalee jiili, bëri na sax ñu ci doon wax, mais foofu dafa day am taxaw seetlu tuuti. Parce que jiili nettale xuloo xuloo la. Mais ñi ñaan ñëpp ba CNG bàyyi ko, écurie bi bind na, jiili bind na jéggalu, waaye président Babou ñaan na ci ak acteuru làmb yi, bëri na sax ay journalistes yu ci ñaan.
Médiation bi dafa mel ni El Hadj Mansour Mbaye.
Mansour Mbaye da cee gën a siiw rek. Te it nag du ku ñuy gàntalal dara, mais ñi ciy ñaan sax du Mansour Mbaye rek, ñu bëri ñaan nañ ci. Ne ginnaaw ba dañoo taxawaat pour mu defaat feet, mu doonaat feet. Te gis nañ ne lu mel nii mi ngi doog a am, làmb yàqu jóge ci tambour major ak mbër. Kon nañ ko jàppale lu fi jaar te ñu jéggal ko. Mansour Mbaye ñaan ci ba pare def benn vidéo ne làmb ju ne jaar na fi. Abdourahmane Ndiaye Falang tudd ñoom Papa Kane, tudd Yékini, Modou Lo, Balla Gaye, ji nga tension bi ci amoon, te loolu lépp jeex na. Waaye xale yi dem leen ci jàmm. Siteu loolu la estati, te wóor na ne Papa Sow boo dem moom la estati, wane nit ñi ne mbër mi moom moom succès bi, moom moom xaalis bi, moom moom tàcc yi. Yéen nag dafa gàddu drapeau gox bi, ngeen ne ci keppaaram di ko pousser vers la victoire. Mais bu làmb ji yàqoon, parce que daaw bi mu amee mardi biñ demee, kenn jotul reliquat, dañoo fay di 18 mbër yi bëre woon yëpp, ñoom ñu téye seen reliquat di xaar commission règlement et discipline. Tey bi jàmm amee, incha Allah, Yàlla mën naa def mardi buñ demee ñu fay leen seeni reliquat. Kon moo lay wan ne mbër mi même boo ànd ak moom, da nga ko war a jàppale pour jàmm am.
Su ñëwee ci préparation mystique ñaari mbër yi, naka nga gisee seen préparation?
Waa, ni ma gisee, gis naa ne ñoom ñaar kenn ku ci ne say mbokk ànd nañoo ak yow. Gàllaaj nag gu la réer andi nañu ko. Gàllaaj gu ne ñëw na fa nag. Sarax yi bëri na, gàllaaj yi bëri na. D'ailleurs bul fàtte ne làmb jële bi muy tas ci sarax la jóge. Papa Sow ay saraxe di jaar ci côté fi waa kër Siteu yi ne ñu ne ko doo fi aw. Te boobu bi ñuy wax léegi ci CNG, loolu réglé nañ ko. Niñ ko réglé mooy booba làmb ja erreur bi ci amoon mooy Siteu bu jógee di dem ci ay géwalam day romb géwali Papa Sow. Papa Sow buy dem ci ay géwalam day romb géwali Siteu. Kon foofu CNG dañ cee juumoon, mais bii rectifié nañ ko. Ba Papa Sow bu jógee rek day jubali ci géwalam direct, Siteu bu jógee day jubali ci géwalam direct. Mais ma gis ni nag gàllaaj gu ne nag, gàllaaj gu ne génn na fa. Laar yaa ngi fa, biteel yi, reen yi, nen yi génnul, sarax yi, fruits yi ñu doon saraxe bawuñu dara.
Am na ci ñoo xam ne sax dañuy tabax lu mel ni genre ban yooyu def ca seeni bagage. Xam nga làmb rek ak i bagage am. Mais daal ci wàllu mystique, kenn ku ci ne li dal sa xel indi nga ko. Sengoor yi ñëw na, laar yi ñëw na, béjjén yi ñëw na. Wàllu mystique daal gis naa ne ñoom ñaari mbër yi sàggane wuñu ko.
Mais dañoo gis ni ak règlement CNG yu bees yi, cosaanu làmb moo ngi disparaître, te loolu mooy charme bi.
Waaw, loolu man am na ñu koy wax, waaye man gis naa cosaan, ndax Siteu solul blouson, laar la sol, wékkoo rabalam, indi cosaan, yor béjjënam. Mbër noonu la daan duggee. Papa Sow it indi na xaftaan ba mu daan indi, yor sengoor gi fi mu jàngee bëre waa Fass ba ni mu créé écurie, noonu laa daan ñëwee. Comme ni ma gis man, cosaan génn na. Te it nag gis naa ko ci ne ba nga bëree ba nga tuusee, da ngaa dem uuf sa cumikaay, topp nag ñi nga xamante ni ñooy préparateur mystique yi, ñu di la wax biteel bii heure bi lay jóg, biteel bii heure ba lay jóg, ëcc na heure boo waree sangoo wala ndaaloo wala toj wala nen boo war a toj, dem nga kon gérer ko. Kon ci côté boobu gis naa ne cosaan li génn na, ndax man doon naa xool la fa xew yépp nag. Mais gis naa ne daal ku ci ne ànd nga ak say mbokk, ànd ak say am di jàmm, ànd ak ñi nga wóolu ci wàllu ñaan physique, mystiquement, ñoom ñaar ñëpp foyewuñ ko, waaw.
Ba ñaari mbëri simmeekoo, seen état de physique ak seen forme, kon lan nga gis? Ja liggéey nañ wala?
Waa, li ma gis, ñoom ñaar ñëpp pare nañu, mais différence bi am rek mooy mag ak xale, mag ak xale. Mais Papa Sow yëru ne état boo xamante ni lim ne doon mag du affaire bi. Affaire mooy foog nga am fraîcheur physique ak mental bu la mën a gérer, nga mën a def carrière bu yàgg. Mais bi mu subee ko, da ngay xam ne xale bi liggéey na. Papa Sow indi na doole. Siteu nag mënul woon a bañ a indi doole, ndax nee naa ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ, mais Siteu war a gën a bëgg, ndax moo gën a doon xale. Te bëri na ñaari combat test yoo xamante ni dañoo xalaat ne bu ci jógee day dem feneen, dafa ñëw ñàkk ko. Benn bi mooy combat am ak Sa Thiès, bi ci des mooy combat am ak Gouye Gui.
Mais père, leen moo ma jaaxal. Siteu mu bàyyi Ndakaaru, bàyyi États-Unis, bàyyi Dubaï, bàyyi fépp, dem Dionewar di fa préparé wu. Tey Papa Sow mu nekk Ndaama, te xam nañu Dionewar mooy village séeréer yi, ay Ndaama fa ne. Kon daa mel Siteu lii la xamoon, moo tax mu koy waaj dem foofu pour préparer foofu noonu.
Non, problème bi mooy du ndaa dofeeru ndaama sax. Problème bi mooy foofu dëkku làmb la. Ba mu demee jënd ak ay mbër yi mu doon kontagal, am na ci ñoo xam ne taayu Papa Sow lañ yor.
Côté boobu laay waxee.
Te dañuy soog, mais am na fa sax ay njool, parce que maanaam foofu dëkku làmb la. Siteu, ñi ko wër ñëpp ay ndaanaan lañu. Ñi ko wër ñëpp, li naan damaa judd fekk nga moom, ay nijaayam ak i ñoom ñëpp ak i papam dañ doon bëree. Mais bi yoon combat bee toll noonu, combat bu ne rek ak dayo ba nga koy jox la. Ndax bëre passé danaa la Siteu combat bi doon lu mu war a ñàkk. Beneen bi, ay mbokkam du ñu bëgg combat bi bee avorté, bii avorté. Bu ko defee nag, bu ko mag ñi ëmbee, indi ko, waajal ko, yëpp ko, ne ko nag lu mënti am, bëri rek lañ la sant ak jàmm, mbooleem luy indi fitna bu ci dugg, parce que ay mag duñ ne sa keppaar di la sonnal, di daj ci yow ay coono, nga dem làmb ja di yàqu. Li ko gën a yóbbu Jonwaar tool ci la. Beneen bi, bii la dem Jonwaar waajee fa, mais Siteu combat bu mu am day dem Jonwaar.
Kon bii dafa siiw.
Waaw, non, bii dafa dem toog, mais bee da daa dem di jëli ay ñaan bañ yeewi ko mu ñëw, mais bii dafa dem préparer ji fa. Mbër yi ñu jëlee leen foofu ay logement, mbër yi ne ci gox boobu yépp, ci île yi, dañ fa dem di contact ak ñoom, muy waaj combat bi. Parce que nag entraînement mbër bëri la, bul dem rek sottee ko ay biteel. Moo tax gisoon naa Papa Sow ne ko combat bi ci mystique rek nga ko teg, mais amoo doole. Mais booba xamoon naa ne biteel yi daa am fu mu yem rek, ndax mbër mu jeexal ku sa doole jeex nga bàyyi bëre. Biteel yi mënul lépp, daa am lu mën ak lu mënul. Waaw, te loolu lu jar a bàyyi xel la.
Père, Siteu dafa mel ni consigne la bëree. Parce que dañoo gis 10 minutes ñoom ñaar amul seen léewtoo, jàppante sax defatuñ ko. 10 minutes de ko xam 10 minutes yoo xamante ne round d'observation la. Loolu consigne la wala?
Waa, consigne la. Man bi mu dugg see, man bi ma dugg see ci làmb ji, dama toog bàyyi ko muy def ambiance am. Mais pour li ma koy wax, dugg ci nopp bi, dama bàyyi ba biteel yeeg yëpp pare, ma da ko waax dugg ci moom, ne ko làmb ju làmb joo yàkkamti, jëlal sa temps. Parce que boobu dama gis Papa Sow gàllaaj yi Yi nu koy jox dafa yàkkamti pour arbitre siffler. Ma ne Siteu kii bu arbitre siffler, bu sa loxo jógee dana la yegg fu la neexul. Kii daa yàkkamti, jël sa temps.
Mais tamit bañ ba ñoom ñaar tamit bañ duggee si géew bi, Papa Sow tamit daful tamit, moom tamit dafa très attentiste.
Waaw.
Taxaw tamit déglu la, xaar di xaar Siteu. Di xaar mu def dara.
Waaw, dafa xaar déglu ko, mais problème bi mooy man lañ ko conseillé moom Papa Sow, mënuma ci wax, mais dama dal li ma sant Siteu mooy jëlal sa temps. Ba mu ko defee nag ba am trois avertissement, buñ dellu siwaat laa ko ne nag léegi foog nga changer rythme bi. Rythme bi ni nga koy changer mooy bul taxaw rek di leewaatoo, ndax bu ngeen amee cinq avertissement dañ leen disqualifier. Léegi sëkkatal ko rek, bu jógee nga jàpp ko. Moo tax bi mu dellu see rek ci la waaxu witi ko, gëddu ko, te Papa dafa ñeme, boo ko gëddee day riposter, day xeex wala mu song la. Bi mu ko songee nag ca la la xew-xew. Mais temps boobu mu jël luñ ko sant la, ñun ñoo ko ne jël sa temps, parce que dañ ko doon reproché ci préparer ay war rek ñëw résumé combat bi ci 2 minutes dem sa yoon. Loolu du làmb. Làmb day laaj, bu laajee jël temps nga jël sa temps, gérer ko ba am ci ndam. Mais doo ñëw rek waaj ay weer wala nga waaj ay at ñëw bëre combat bi ci 2 minutes mu jeex nga dem sa yoon, sa làmb yàqu. Loolu duñ ko nangu. Bii nag dañ ko ne toogal nga déglu, mu déglu consigne, te consigne yi bi mu ko dégloo gis nga ni làmb ji mujj mel.
Gis nañ ci préparation bi Papa Sow ne ko Siteu sa tànk yi amul dara. Te démb Siteu wane na ni làmb benn mbër jarul xeeb.
Wax xam nga loolu lépp stratégie la. Mais nee naa la Siteu combat bi sama interview yëpp mooy yabooñu ba Papa Sow di la daan. Boo bëggee continuer def carrière, combat bi combat la boo war a gagner. Bu dul dara nga xool supporters yi la topp. Man làmb ji dama teel a dem démb. Am na ñoo xamante ne nii 9 heures ña nga ca buntu làmb ja, fa la ñu ndekkee wala dañoo ndekki seen kër ñëw, fa la ñu jënd lu ñu añee, toog di la xaar ba 20 heures, 21 heures. Kooku jaaduwul nga ñëw rek yow yaa ngi sa kër ànd ak say mbokk ne sa regroupement añam ñoo xam ne añuñu. Ñii añee ca stade ba ñëw ne ci sa wet di la pousser vers la victoire. Kooku am na beneen taxawaay boo war a def, gérer sa combat nag, da nga koy gérer, bul may dara, luñ la may na nga exploiter ko.
Lundi bi passé def nañ fi émission, nga ni ma Siteu bu ko Papa Sow daanee bu yeboo mu bàyyi bëri. Dafa mel ni lii nga gisoon.
Waaw, boobu waxoon naa ko sax mu doon pression ci Siteu. Waxuma ko mi ngir xeeb Papa Sow. Papa Sow def na démb mooy 34e combat am, te am na ci 23 victoire, am na ci ay niil. Kon kooku du cuune, ndaanaan la, ku ko respecté la. Mais bi mu bëree xalaat bi mu jot a am wax ne ko yow ku baax nga, man combat bii rek laa dese woon, góorgóorlul. Foofu laa doon waxee Siteu, koo xalaat ne mënoon na laa daan sax bàyyi bëre, ndax li mu waroon def def na ko. Yow nga war a yéeg kooku, est-ce que di nga xoole moom mu di la daan? Yaa gën a doon xale, nga bëri ñaari combat yu tolloog bii dayoo, ñàkk ko. Moo tax bi ma ko ne bu la Papa Sow mënta daan, booy boo bàyyi bëre dem witi leneen. Loola la ma ca bëggoon am naa ko, gis naa ko mu jël ko au sérieux, ne ci entraînement yu métti nag ak di lalu ànd ak i mbokkam. Boobu lii laa ko bëggaloon, mais du combat yëpp ngay wax lu mel noonu. Mais day combat yoo xamante ne nii jël bu rafet bi sax amul solo, li am solo mooy daan. Da nga ko war a daan pour mën a continuer sa carrière. Kon nag moom message bi moom dégg na ko.
Waaw, dañuy ñëw nag si lamb bi. Nga tojal ñu yax bi. Lan moo newoon clé wu victoire démb bi? Nga ñëw décortiquer action par action, ñu ñëwaat si lamb ji.
Waaw, dama gis bi arbitre wax ak ñoom, laaj leen ndax pare nañu, consulter ay juge am, wax ak quatrième arbitre bi sifflé. Ku ne ne tekk di xool sa morom. Ñu def balancement de bras di lewaatoo à distance, laalante wuñu. Malick Ngom ne leen nii bëre leen. Ñu continuer di dem même action. Mu woo leen, loolu passivité la, avertissement verbal, ne leen bëre leen sinon damay joxe avertissement. Bi ñëwee mu joxe avertissement, woowaat leen, sifflé waat combat bi, ñuy defaat la même chose. Mu woowaat leen, jox leen deuxième avertissement. Mais troisième avertissement bi nga xamante ne nag boo ko amee, CNG day dagg ci sa reliquat.
10 %. Woon na leen ci baaxam rek ne leen am ngeen deux avertissement, bëre leen bala ngeen a jël yeneen avertissement yi. Ñu continuer la même chose, ci la leen jox troisième avertissement bi. Ñu leewaatoo à tout def 10 minutes pause. Biñ dellu si waatee nag, ku ci ne waxtaan ak sa ménager, waaw, sa staff. Ndax léeg-léeg bu muy reporté moo waral ma naan léeg-léeg ginnaaw ba def nañ pause, xëy na coach yi dugg def différence. Booba nag man bi ma duggee laa ko ne nag bu ngeen amaatee yeneen ñaari avertissement, combat bi day jeex, dañ leen disqualifié. Te warul demee noonu. Léegi bul taxaw benn place sëkkatal ko. Mais gis naa bi arbitre sifflé, Siteu gëdd ko, Papa Sow riposté, mu gëddaat ko, mu def demi flexion. Siteu gaaw a leewaatoo bi nag. Ba mu ko déclenché, Papa Sow mépp ko, Siteu génne def trois appuis, mais jógaat.
Bu gaaw rek.
Waaw, dafa rëpp rek jógaat.
Ay seconde la.
Waaw, bi mu jógaatee gëdd Papa Sow mel ni kuy sànni crochet gauche, ci la ko Papa Sow senn gàddu tànk ba.
Mais dafa nelaw si tànk bi nag.
Waaw, ba mu ko gàddoo, Siteu da ko jëlu, Papa Sow di ko wañ, mu sëq ci ñaari ngemb yi, daal di koy busulu, mu sopp bopp bi. Siteu da ko daan ba jàll, moom it daanu ci suuf. Moo lay wan ne dañoo bëre bëre bu rëy, bëre bu rëy. Lii ku mënta bëre mënoo ko, ndax moment bi tey ku amul entraînement, ndax moment bi mu lay jël ngay def demi flexion xaw a toog ci say tànk. Soo amutoon tànk yu am doole da ngay toog bala ngaa def action bi, ndax bi muy def action bi déséquilibré na, te Papa Sow mi ngi ci biiram. Mais boo seetee bi mu déclenché, dafa mel ni ku génne bopp bi, da ko yokk téye ci ngemb li, def rotation tour ko. Jël bi rëy na, mais Papa Sow it démérité wul, ndax moom lépp ci jom la koy defee. Ñi nga doon xaru ca tànk ba, gis nga. Xaru ca tànk ba, Siteu yokk na téye ca ngemb la, gis nga, woñoog moom daan ko jël bu rëy.
Si li Siteu waneeti na mën bëreem.
Non, lenn waxoon naa ko te man ba léegi sax pour man bëreegul, waxuma ko ngir li ma ko yor. Ba léegi bëreegul.
Daa mel ni li ñuy wax guutoo mbaay.
Non, waaw, ñi naan daan góota mbaay, ñi naan busalu, mais xam naa ne daal bëre nañ bëre bu rëy ñoom ñaar, ndax Papa Sow action bi mu def daan na ci ku ne. Te it Siteu ne na ko mën naa laa may sama tànk, boo ma songee dama koy bàyyi ak yow, te boo bëree ma daan la.
Parce que lu grave si action bi mooy Siteu dafa nekk benn njool. Papa Sow nekk ndaama. Papa Sow di ndaama dugg si tànk njool. Foofu da lay wan ni Siteu liggéey na.
Non, entraîné na lu métti la doon def ci tànk yi.
Parce que foofu bu liggéey woon tànk yi rek, ça y est, Papa Sow
Parce que Siteu da daan ëñ di kot. Te Siteu day mboot. Siteu daa mën a bëre, day dóor tànk, day nooju, lu ne lay bëre ci tànk yi. Mais làmb lu muy gën a yàgg rek ngay wane yeneen i facette. Mais xam nga ne Siteu lii mu wane, wan na nit ñi ne leen damaa mën a bëre. Li mu waroon def yëpp def na ko. Papa Sow it li mu waroon def yëpp def na ko. Te avant boobu sax gis naa biñ nee ci géew bi di def gàllaaju mujj yi, Siteu nee na ko yow grand bu baax nga, Papa Sow ne ko kenn gënu la. Damay bëgg xam parce que li ci biir, ñi ci biir duñ ko dégg. Ñoo xam ne mbër yi duñu ay noon, ay gaayen lañu. Parce que boo déggee mbër naan adversaire am maa ngi ñaanal sama bopp di la ñaanal jàmm. Parce que da kay leer ne bu su adversaire bi amul jàmm, Wala mu am lu ko dal, wala mu am blessure, làmb doo am.
Duñ mën a bëri.
Kon moo lay wan ne ñoom ay gaayen lañu, ay adversaire lañ rek pour benn tàkkusaan, mais mbër mu ne sa morom mooy sa trésor. Loolu ñoom ñaar xam nañ ko, te nag ñu ngi koy doxalee. Papa Sow ne na ko, Siteu ne na ko dama la rus grand, dama la bëgg, duma la sax bu ko xool. Mu ne ko rakk, yàlla la yàlla jàppale, yow ku baax nga. Ñu saafonte. Vidéo boobu ni mi ngi wër na àdduna, te nag loolu la ñuy xaar ci ñoom. C'est juste nag ñi nga xam ne ay yàqkat lañu, ndax samedi li nit ñi yendoo message la buñ dugal ci net bi, wane ne Papa Sow daa am blessure, làmb ji reporté nañ ko. Man waa kër si tey bi may woo ñu nga ci village yi di waajal journée bi. Il fallait que dañ ma mujj jël ci ITV no i rajo émission, dañ ma jël Ngagne Diagne ak Mamadou Diouf, Ma leeral ne ñu ngi waajal làmb ji am na. Malick Thiandoum daf ma jël RFM pour ma leeral ne làmb ji am na. Loolu nag kan la? Kan moo war a def loolu? Ba bu événement bu amee rek danañ ci dugg ci biir yàq pour événement bi bañ a am. Te loolu métti na promoteur bi, métti na ñun ñi nga xam ne waaj. Parce que ñun dem na ba si tenee regroupement di waaj, am ñu woote naan dégg nañ làmb ji do am, mooy leen loolu yàqkat yi la. Loolu nag fu mu jógee nañ ko fa delloo. Nit du yëkkati jël ay millions investir ko di jeune. Parce que Mansour Ba bi nga xam ne mooy promoteur bi, moom même bu dul làmb, non, day defi leneen. Passion la rek, mais du liggéeyam. Moom mi ngi liggéeyam. Mais li ko suñu borom wërsëgal lay delloowaat ci réew mi, rawatina ci jeunes yi. Rawatina nag ci discipline bi nga xam ne moom la ñu Yàlla natoo ñu bëgg ko muy làmb. Kooku nag mérité na leneen lu dul ñu koy roof yenn galgali, loolu ñaaw na.
Dafa am lu ma neex ci combat bi, mooy ba combat bi jeexee, Siteu daw wut si Papa Sow. Papa Sow tamit ñu jàppante waxtaan. Muy wane la ñoom ñaar làmb benn tàkkusaan la, bu jeexee jeex na. Te Papa Sow wane ne xol bi dara ne nit ku baax la.
Non, dañoo saafonte ñoom ñaar. Papa Sow ne ko man damay bàyyi.
Siteu dafa tur xewal.
Siteu jooy ne ko grand yow dama laa ruus. Waaw, mi ngi nii, xam nga loolu. No ne ko dama laa ruus. Yow dama laa ruus grand, yow buggum dama la ruus ba duma la xool sax. Te man xam naa loolu. Parce que gis naa comportement yi muy am ak yeneen adversaires yi par rapport ak Papa Sow. Papa Sow nag ñëpp a ko respecté. Xale la, am na fulla te ku yiw la. Papa Sow nit ñëpp a ko respecté. Ndax xam nga doon xale te nga doon kilifa. Papa Sow ñëpp a ko respecté. Am na fulla ci li muy def. Papa Sow lu mu am lu ne fulla moo ko ko may. Du négocier combat, bu signé contrat da koy respecté. Day bëri ci fulla, bëri ci fayda. Te li mu daan mbër yi ko am ci seen palmarès dañ leen di wàññi. 23 victoires, 8 défaites. Am na ci ay ndaanaan yoo xam ne VIP yu mag lañu. Boo limee seen palmarès doo ko fekk. Kon Papa Sow du n'importe qui ci làmb. Ndaanaan la boo xamante ne nii ku mën a bëre la, ku làmb jox cër la. Kon bu dee ba créer écurie du hasard ñu bëri rangé wu ci ginnaawam di ko jàppale, ndax xam nañ fulla ji ne ci moom, xam nañ fayda ji ne ci ñoom. Kon ñu ngi koy encouragé nag. Man nag bu dul lu mu nasoon bu defet bi rek tax mu bàyyi. Ndax moom dese nag ak état bi mu indi. Moo lay wan na mën naa bëre ba ci kanam. Bu dee nag wax affaire famille la, su boobaa moom du ma ci sori. Mais conseil bi ma koy jox moom, bu dee defet bi rek la, bu fekkee bu daanoon Siteu day continuer, defet bi bu mu tax mu bàyyi. Mais bu fekkee rek décision boo xamante ne ci famille am la jógee, su boobaa moom du ma ci mën a sori.
Foofu laa bëgg a ñëw sax. Maam, gannaaw combat bi, lan mooy ëllëgu ñaari mbëri? Parce que Siteu day yéeg, Papa Sow ne day bàyyi bëri.
Waaw, voilà. Kon dama sàq mi sa lanc. Papa Sow conseil boobu rek laa koy jox. Bu fekkee défaite bi la, loolu dara. Lam boo juumul doo daanu. Daan na mbër te defu ca coono bi mu daj ci Siteu, donte daa daanu. Te moom ba léegi dese na ci làmb ji, moom taay bi mu yor mën na bëre ba nëgë ni.
Parce que
Parce que fii ak ay bombardier ñoo ko mag te ba léegi ñi ngi gérer di bëre. Bu fekkee défaite bi rek la, moom dama koy conseiller mu bañ a bàyyi.
Dafa am lu spécial ci défaite bi. Parce que Papa Sow dafa jóge écurie Fass, ñëw fi nga xam ni créer propre écurie muy GMA. Mu ñëw premier combat am si écurie mu am ci défaite.
Non.
Mu bëgg ci.
Non, loolu du problème. Problème bi mooy daana daan. Li may wax mooy bu fekkee su dee bu doon bu daanee Siteu day continuer, défaite bi bu mu tax mu bàyyi. Mais bu fekkee décision la bu mu jëloon wala famille am ne bii mooy sama dernier combat, su boobaa mën na bàyyi. Mais état bi mu yor, gis naa ne mën naa bëri ba ci kanam. Waaw, man conseil boobu laa koy jox. Ndax bu mënee bëri ci kanam, xam nga 34 combats bëri na ci ñoo daan, am nañu la daan. Ñi nga daan dañuy bëgg revanche, ñi la daan da nga war a wit revanche ci ñoom. Kon conseil bi ma koy wax mooy loolu laa koy jox. Ba may déglu nag ban xalaat lay am pour mën a continuer làmbam. Mais ba léegi dafa am làmb ci place te làmb ji daf ko soxla. Waaw. Bu dee Siteu nag, cool yi bëri na. Am na ñu naan Siteu Ama Baldé, am na ñu naan Siteu Lac de Guiers. Coow li bëri na. Problème bi nag mooy choix bi ci promoteur yi la ñuy déglu. Promoteur yi la ñuy déglu ñu wax.
Mais moment bi sax ñun xamaguñ sax kan la ñuy jël, ndax démb la ñu bëre, tey mbër mi jotagul sax reliquat am. Mais dama la wax li nga xam ne mooy xalaatu nit ñi, li ñuy wax ak amateur yi li ñuy wax, nga xam ne soo ba léegi moom la ñuy wax, loolu laa la yeggale.
Mais en tant que manager général Siteu, war nga xam mbër mi fan la war a jëm.
Waaw, mais fan la war a jëm dinañ ko wax, mais xam problème mooy boo bëree nii ba noppi. Fi may wax ak yow ba léegi gisuma si tey stade bi laa gëj a gis. Dumb ya magam woo na ma ak Alaaji Saar naan ma massa coono coono yi ñu ci daj, xam nañ man li may daj ci seen combat yi. Mais ba léegi te it nag mbër duñ la may lépp nga jël lépp. Su ma ne woon diw laa soxla, duñ ko dindi ñoom. Mais ñoom toll nañ ci làmb foo xamante ni lu décision bu may jël dama ciy waxtaan ak ñoom. Dama la wax rek li nga xamante ne nii amateurs yi moom la ñuy wax ba xëy di ko bind. Dañ naan mook Ama Baldé, ñi naan mook Lac de Guiers, loolu bëri nañu koy wax. Mais man ba léegi ñun jëlaguñ benn décision ne diw la ñuy bëre. Am na promoteur yu ma woo sax, mais xam promoteur léeg-léeg bu ñu day wax la ñuy waxee duñ bëgg nga siiwal ko. Te lii ma la wax ni ñoom laa leen tontu ne leen mbër mi sax gisaguma ko. Nañ ñu may rek ba ñu dem CNG ba jël suñu reliquat, toog waxtaan xool ba xam ba lan la ñuy def.
Mais en parlant Ama Baldé, Ama Baldé ak Gris Bordeaux war nañ def seen face à face suba. Naka nga gisee combat boobu noonu?
Waaw, combat la boo xamante ne ni ci fi làmb tolloon rek fa lañ dellusiwaat, muy grand contre petit. Te loolu nag dafa yàgg am ci làmb. Xale yi ñooy am fu la génne mag ñi. Xale bu ñàkk fayda mag la daan toog dëggal palaasam. Loolu ak sport ñoo ànd. Suba nag ñuy waajal face à face boo xamante ne nii ñu ànd ceeg Kajoor Production. Mais li spécial ci gala bi mooy dañoo fésal rek Gris Bordeaux ak Ama Baldé, mais ñetti grand combat la. Mama Lamine daf ci dajeeg bu Double Moteur, Mama Lamine bu Lamsar ak Double Moteur bu Rëbës. Mbay Guy gi daf ciy daje ak Armée bu Yëmbal. Mbay Guy gi waree Bawol. Kon ñetti grand combat lay def ci benn tàkkusaan. Kon xam ne ñooñu bu ñu génnee ak Gris Bordeaux ni mu mënee mobiliser mook Ama Baldé, moom rek day feesal stade. Kon gala la boo xamante ne ni am na solo. Léegi nag ñuy xaar ñaari mbër yi ba xam lañ la ñuy wax ak fan la ñu toll. Gis naa ne daal Gris Bordeaux ren moom bii teel naa dem ca base ba ci écurie ba lañ ko doon reproché, bii nangu na ko. Bële dañoon dafa beru di entraîné ba mu andi woon coow ba Tafa Gueye gedd ñëwul ca làmb ja. Mais bii yoon yóbbu nañ ko mu jiboo grand frère am moom Tafa Gueye. Teel na ñëw entraînement, ñoom ñëpp ñi ngi entraîné. Waaw, ñoom ñëpp ñi ngi entraîné. Kati Amadou Kati Diop mooy seen coach. Waaye Ama Baldé nag combat bi da ko fekk ci pleine préparation, ndax da ko fekkoon muy waajal roi des arènes diggam ak Modou Lo. Kon moom li xale naan yokku cere dolli ñeex rek, moom day continuer rek ay entraînement am, ndax moom fekkoon na ko muy waajal. Gris nag ñàkk sorteem bu mujj te day bëgg a gagné bii. Mais daal combat la boo xamante ne nii waa axlu làmb ñu ngi koy xaar. Combat bu neex lay doon ci diggante Gris Bordeaux ak Bal ak Ama Baldé, ndax Ama le 5 février la combat bi day bëgg a gagné pour xëy na ci mois de juin wala juillet mu mën a bëre ak Modou Lo combat royal, ndax combat bu bul fàtte ñoom ñaari ku ci ne jël na avance.
Père, dafa mel ni temps bi jeex na de, suñ temps bu ñu joxoon jeex na. Ñi leen dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak ami internet yu Sénégal 7.
Waaw, di kontaan rek ci ñi nga xam ne ñoo safoo site bu mag bi di Sénégal 7. Loolu moo fi xewoon ci diggante Siteu ak Papa Sow. Ñuy féliciter Siteu, di encourager Papa Sow. Ñi ngi waajal nag le 12, mooy samedi bii di ñëw. Nga xam ne Ouzin Production mooy tëgg ci Iba Mar Diop diggante Tigre bu Lamsar ak Dugar bu école de lutte Balla Gaye. Leneen lu fi xewit dinañ leen ko digtal, waaye Sidi Jaxate moom it cere càq la tëgg mook Abdou Mbow, moom lay tëgg la 13 dimanche bi di ñëw ca Thiès. Sidi Jaxate xam moom làmbam yëpp événement lay doon. Loolu mooy actualité de la semaine. Di kontaan nag lool ci toogoo ñu def émission, gis naa ne nit ñi safoo nañ ko, ñàkk koo seetaan dara wóoru ci, kon seetaan ko wóor na. Fa may tëjee mooy di nuyu waa régie, toujours ma wax ko, lu ci lafet ñoom la, bu son bi leeree ñoom lañ koy laaj, image yi bu leeree laa bëgg a wax, son bi noonu, maanaam ñoom ñooy rendre compte te ñoo fi njëkk ñoo fi mujj. Dañ leen di ñaanal rek yàlla na seen jàmm yàgg. Di kontaan lool nag ci bokk ak yow émission, ndax sentir naa ne nit ñi bëgg nañ ko, te seetaan leen ma amul solo, seetaan leen ko moo am solo. Jërë ngeen jëf, ba beneen altine.
Père, c'est un plaisir.
Di toog partager yow plateau bi, parce que kuy toog ak yow day xam-xam, da ciy jëlee lu bëri. Di leen jox dig daje lundi bi di ñëw ak le grand chroniqueur Max Mbargane.
Jërëjëf.